Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax. Mbokk yi, tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Diamaguène. Liss Ndiago di waaj signature contrat digganteem ak Ada Fass ci kanam tuuti. Ñu toog ak Ins nga xam ne lépp la ci Liss Ndiago. Boo xoolee mooy sotti galaaj Liss Ndiago moo koy defal lu ci bari, nekk nit ku ko jege. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ci wàccaay signature bi ak combat bi. Ins, maa lay nuyu di la bëgg.
Waaw, di la fay Fallou bilaay. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp ñuy bëggee Liss Ndiago. Waaw, di bëggee tamit waa Diamaguène. Waaw, di leen sant, di leen gërëm. Waaw.
Macha Allah, ñu gis leen ngeen nekk ci wàccaay bi. Gis nañ la yaa ngi jël xorom di wis, nekk ci wàccaay mel ne tey la làmb ji, lan la?
Waaw, ñun saa su ne ni la ñuy dundee làmb rek. Waaw, lu mu laaj rek dañ ko siy def. Bilaahi.
Mais est-ce que adversaire bi nekkul ni moom moo toll noonu?
Waaw, lu ñëw rek nice. Lu ñëw rek
Ah, lu ñëw nice, mais est adversaire bi am na fu mu leen toll?
Waaw, méttiwul de, lu garaaw laa leen wax, méttiwul de.
Ah, C'est
Waaw, làmb la rek. Làmb la rek, kon yeneen làmb yi rek.
Mais Ada dañ ko laaj mu ne Liss dawul dërëm, moo ko ëpp doole, moo ko gën a pare, bu ko jàppee da koy duma daan ko.
Waaw, na jël lépp, moo ko ëpp doole. Na jël lépp.
Nee na lii mu yor daanu.
Na jël lépp. Buñ tëjee barrière le 19 si lay xam Ndiago bi ñëw na wala ñëwul.
Est-ce que am ngeen argument yu daan Ada Fass?
Dama koy duma, dama koy daan.
Ah,
Dama koy duma, dama koy daan. Bu taxawee dëggal boppam, ma duma ko daan ko. Si kattanu Yàlla borom.
Nee na fi ngeen teg làmb ji du foofu de.
Foofu laa ko teg. Dama koy duma, dama koy daan si kattanu Yàlla sunu borom. Bu taxawee dëggal boppam si biir géew bi, ma dóor ko mu daanu.
Nee na wuti leen doole. Moom Ada Fass.
Lu garaaw laa lay wax.
Mën ngeen dóor Ada Fass mu daanu?
Après ngay comprendre.
Ah,
Le 19 ngeen di comprendre. Ndiago bi ñëwul pour lamb ay lamb foo yi de, day lamb. Day lamb ba daj.
Day lamb. Est-ce que lamb ak Ada yomb na?
Kooku gën a yomb si lamb yi. Wër na Yàlla, kooku gën a yomb.
Ada daa ay ci moroomam de.
Waaw, yow dama bàyyi yow man.
Bu ko lee ko yëm neen li mu def ak la dageer.
Waaw, ba jour ba le 19 yàggatul, le 19 yàggatul. Bu ñu lekkee yàpp ba pare, ma ne su ma yaay waaw.
Waaw.
Ñu waxtaanee ko.
Ah,
Waaw, ñu noosee ko.
c'est nee na biiru yooyu de.
Waaw.
Ah,
Déggoo lu ma la wax? Ñaata kaawo la am si làmb ji?
Ada Fass est-ce que am na kaw?
Ñaata kaawo la am si làmb ji?
Yow.
Waaw.
Waaye yow am nga ay kaw yu bari.
Bi mooy rawaat.
Mais kaw Ada Fass est-ce que yomb na?
Bi mooy rawaat? Man maa la ko fii, kaawo bi day ñëwaat.
Nee na booy bi capableul dara, lépp moom moo ko ëppale.
Kooku du def dara, làmb ji du def dara, day ñëw tëdd. Si kàttanu Yàlla sunu borom day ñëw rek tëdd.
Moom Ada Fass. Mais xanaa da ngeen koy fay ko.
Làmb ji jarul muy nekk di débat yi di daw di jaar fu nekk. Si biir géew bi la. Moom ak Liss la de, si biir géew bi. Waaw.
Ah, mais Ada dawul fenn de.
Day daw instant di yuuxu di talaxu di fépp muy wala.
Fan lay yuuxu, fan lay yuuxu?
Waaw, mu ngi dem di wëti mu di mballu. Ay wallu lay wëti ji nii. Ñun wutuñu wallu fenn. Ñun dañoo xam ku ñu yor muy Ndiago or bi.
Xanaa Zarko ngay waxal.
Barki maam Seere Fall, ñoom ñëpp xaj nañ si cin bi. Nañ ñëw.
Ah,
Barki maam Seere Fall laa la waatal de. Ndiago bi daa teg cinam, ñoom ñëpp xaj nañ si.
ci biir cin bi.
Si la jour boobu le 19, le 19 boobu noonu, le 19 boobu noonu ñoom ñëpp mun nañoo ñëw.
Cin bi moom Zarko ci duggee def waaw.
Barki maam Seere Fall, ñoom ñëpp nañ ñëw.
Ci le 19.
Le 19 boobu noonu.
Booy Ndakaaru la de.
Billaay walaay nañ ñëw ñoom ñëpp xaj nañ si, dañ see xaj.
Père Diop Sangomar. Ah,
Lu garaaw laa lay wax.
ñëpp. Laa ilaa.
Yaa ñun làmb ñëw ñu fi pour nekk ay image wala ay g film de, dañuy ñëw làmb.
Men xale seen morom.
Waaw, dañuy ñëw làmb jël lu ñu moom si kàttanu Yàlla suñu borom. Doolay Sèbre, doolay sëñ Fall.
Barki borom daaru baay njaago bi daa nekk si yoon de.
Làmb ji ñu ngi si woo waa Touba, waa Casamance ñëpp.
Nee na lamb ji yéen si gàllaaj ngeen ko teg.
Waaw, ñun wéruñu ko tel. Xam na fa la nga wér si Yàlla suñu borom ak doole kattan. Liggéey lu ñu liggéey si job ak fula lañ ko teg. Bu nga wéree si social, Yàlla na Ada Fass daan.
Ah,
Billaay walaay si kattan lañ koy daanee.
nee na bu dee doole ngeen ko wéer moom moo leen.
Si doole ak si jàmbaar lañ koy daanee si kattanu Yàlla suñu borom, du si ay galaaj.
Moom Ada Fass.
Wéeruñu ko si galaaj, ñun làmb joo gis rek duñ ko wér si galaaj.
Ok.
Billaay walaay Yàlla suñu borom lañ koy wér ak suñuy doole ak suñu kattan ak suñu jom. Ñun loolu la ñuy doxee ak xool yenn ginnaaw gi, jàmbaar gi, jàmbaar yi nekk suñu ginnaaw. Saa su ne bu ñu xoolee suñu ginnaaw, lu nekk suñu ginnaaw rek duñu mës a nekk yaafus, jàmbaar la ñuy doon.
Mais dañ ko laaj mu ne yéen wax ji rek ngeen ci am, dawoo leen dara.
Waaw, dawuñu dara, dawuñu dara.
Loolu la wax de Ada Fass loolu la wax de, nee na jàmm gën dawuñu dara.
Xam nga bu la tegee, bu la joxee micro bi, mala su mbaay micro bi saf na suukar nii, mu nga talaxu.
Waaw.
Wante Liss si biir géew, Ada si biir géew, loolu Baaba Maal tukulóor la.
Yaa ngi dégg sa waay lu mu lay wax?
Ba ma barki alxuraani karim.
Yaa ngi dégg lu mu lay wax, n'est-ce pas?
Maa ngi koy dégg.
Liss bu ñëwee rek ñu xam ne le 19 Liss ñëw na.
Waaw, oto bi kaay kaay nii.
Liss bu ñëwee ñu xam ne le 19 Liss ñëw na.
Waaw. Liss Ndiago ñëw na.
Barki alxuraani karim.
C'est
Gaan ñun waaw.
day jàll, ñëwal, garaawul
Njaago bi la ñuy topp. Njaago bi dafa nekk si yoon.
Barki alxuraani karim.
Dafa nekk si yoon. Barki Seydina Mohamed Ada Fass
Njaago bi daa nekk si yoon de. Billaay wallaay.
mais yoon bi fi mu dalee Ada Fass dafa garaaw.
Billaay wallaay du bërëb bi moo koy téye. Liss visé wul sax si bërëb bi ak yàlla moo ma tiim. Fekkee visé na si bërëb bi xoolal yàlla moo am lu ma bëgg.
Waaw. Mais est-ce que umpale wu leen Ada Fass es?
Ñun lamb du ñu gis rek dañ koy jàppee kon lamb. Ada Fass mbër la. Champion la, jàmbaar la, wante bu nga ko dafa dugg, dafa laal ku mu war a laal.
Dugg na jàmm gën de, am na lu mu fi def de.
Noonu la demee nag.
Am na lu mu fi def de.
Dafa laal ku mu war a laal.
Barki borom daaru.
Ah,
Billaay wallaay.
daal la laalaake.
Billaay wallaay.
Dafa laal laalaake.
Billaay wallaay.
Ada kii du yooyu de, bi ndobin bi la, njaago bi. Ndoo baari bi. Góor gu dëgër gi. Barki maam Seera Fall.
Ah, c'est
Ada bii du yooyu de, bii ndoo baari bi la. Góor gu dëgër gi. Tàng ñàng bi laa lay waxal de, barki maam Seera Fall.
Waaw waaw.
Bu dugg see si biir géew bi, Ada jaaxaroo Liss dina xam ne kii du yooyu. Bii ndoo baari bi la, bii bu dëgër bi la, bii bu dof bi la, alka alka bi.
Ada ma li ma jaar da leen xeeb neen wuti leen doole quoi, wuti leen doole.
Nañu ut doole.
Loolu la
Waaw, nañ bàyyi ba le 19, le 19 maanaam le 19 yàggatul.
wuti leen doole quoi.
Bëri rëy dañuy tam njaago bi le 19.
État bi daanu ko.
Le 19 la ñuy xam ne njaago bi moom arène nationale.
Ah,
Arène bi moo ko moom si kàttanu yàlla sunu borom.
waaw.
Waaw, ñu ngi ñaan, ñu ngi tàllal loxo ñëpp. Waaw, ñu ngi tàllal loxo jàmm waa jàmm gën ñëpp.
Daa mel ne Ada diis na de, yéen a ngi woote de.
Waa jàmm gën, waa Touba, waa Casamance, ñëpp ñu ngi leen woo si làmb ji. Parce que ñoom dañuy jàpp si làmb ji.
Ah, booy bëre ak Ada Fass.
Tamba ba Tamba dañuy jàpp si làmb ji.
Seydina Muhammad. Billaay wallaay wa tallaay. Waa Casamance ñëpp dañuy jàpp si lamb ji.
Gaa ñu dañuy làmb de.
Di bëggee ñëpp waa Kolda, waa Casamance.
Bërë bii du yooyu de, bii day làmb.
Noonu la demee nag.
Waaw, bii ndoobaari bi la. Bii bu dëgër bi la de, bii bu dof bi la.
Dégg waay yow.
Teew rek.
Yow da ngaa dof rek Ada, da ngaa réere mbir.
Xanaa doo xoolew.
Barki Serigne Bamba.
Ma lay yelmin bi maa ne Ada Fass ne woon naa ko lu mu yàgg yàgg maam moom dinañ daje.
Ada Fass, mais est-ce que ndaje baax na ci yéen?
Moom xam na li ma dama ne bu nee tekki tekki woon ko yoon, maanaam moom bu nee rambax maanaam paccax da ko fay fekk.
Ah,
Moom ne woon man lu ma waxoon contour rek lool rek, dama ne contour Zoss la ma waxoon loolu laay waxaat.
loo waxoon? Waaw, mooy lan?
Dama ne la, dama ne woon contour Zoss, dama ne leen woon Liss Ndiago day door Zoss mu daanu, gars yi weddi ma. Ma ne waat leen rek loos Liss Ndiago da koy doomu daanu mu am. Mais bii dama ne la door mu daanu la, amul jàpp.
Léegi bii nga ne door mu daanu bi la pataake la wala?
Waaw, yow du dara, du dara.
Dégg naa yaa ko yor de, dégg naa yaa ko yor, yaa koy
Yàlla sunu borom la rek. Barki alxuraani karim, yàlla sunu borom la.
ni ngeen di dooree nit ñi muy daanu moom loolu ma
Yàlla sunu borom la, lépp yàlla sunu borom la, du kenn, sunu borom la rek moo koy def si nit. Waaw, moo ko jaarale si moom nag.
Mais tamit Babaal
Da koy jël joxaat ko keneen tamit, noonu lay demee rek. Barki alxuraani karim, lamb ji gaan mooy loolu de. Le 19 ñoo ko fa am. Lekk leen ba suur, tëdd na la ba kontaan, ñu dem jëli lu ñu moom le 19 si kàttanu yàlla sunu borom.
nee na bu gaa yi jógee Ada Fass Jal Diop Sangomar, nee na loolu xajul ci yéen, xajul ci yéen.
Waaw, loolu lañ bëgg man, xoolal loolu laay bëgg. Maanaam alir boobu noonu, alir boobu dama koy bëgg si làmb.
Nee na loolu xajul ci yéen.
Ñi naan Ada Fass boobu dama koy bëgg.
Moom nee na loolu xajul ci yéen. Ada Fass Jal Diop Sangomar laay
Boobu damay bëgg deretam yëngu. Ñu xam ne dox bi jóg na.
Yow xanaa doo dégg mbaroodi ñaamara huɗo ko tew ñaamara.
xoolal fii wax ak moom,
Ma ne xanaa doo dégg yow mbaroodi ñaamara huɗo ko tew ñaamara. Xanaa doo dégg gaynde du lekk ñax, yàpp lay lekk.
xool ko mu ngi nii jàkkaarloo.
Yàpp yàpp. Ma ne xanaa doo dégg gaynde du lekk ñax, yàpp lay lekk yàpp.
Ada déggul lool de.
Mbaroodi ñaamara huɗo ko tew ñaamara. Di nuyu waa Casamance yëpp ñu jàpp si combat bi. Barki Seydina Muhammad, ñun njaago bi rek la ñuy topp. Topp ñu keneen, njaago bi rek ñu dem. Ada Fass day xaar.
Looy wax waa Fass?
Waa Fass, waaw, nañ ñëw rek si jàmm.
Lu bëri laa lay wax nii.
Waaw, lamb ji non à la violence lañ woote, woote wuñu si dara parce que lamb léegi moom kenn gis neen ni mu demee. Parce que loo wax rek ñu ne mbër yi ñoo ko yàq wala lii ak lii. Waaw, woote wuñu dara loo xam ne luy yàq wala luy violence. Jàmm la ñu woote si ñëpp. Waaw, képp kuy supporter Liss nga ñëw pour lamb, ñëwal si jàmm, ñibbisiwaat si jàmm si kàttanu yàlla sunu borom.
yàlla dimbali baay ngir yàlla jox ma
Loolu la ñuy dooleel ñëpp. Waaw, di naan ñëpp, waaw, nañ ñëw si jàmm, ñibbisiwaat si jàmm.
booy nekk si kaso bi baay tamit
Wasalaam.
Bëgg naa ci yow.
sama booy sama booy sama booy
Waaw, bëgg naa si yow Fallou, yow noonu rek nii rek.
Jaajëf Jo ins lañu àndaloon, mu doon koo xam ne yaakaar naa ku jege Liss Ndiago la, di sunu waay, saa yuñ ko soxlaa mu yombalal nu ko.
génne dimbali ma rek.
Loo bëgg wax? Kaay ni pusil ni. Loo bëgg wax?
Dama ne sama booy nekk si kaso bi maa leen di ñaanal déglul Sama booy nekk si kaso bi laa ñaanal. Ñoom Uso, ñoom Uso maa la ñaan ñu génn. Ah, di ñaan ñoom Pape Thioune Jelaani. Ah, di ñaan ñoom Pape Thioune Jelaani Dembis.
Dem bi so yàlla nañ génn waay.
Yàlla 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 génne.
Waaw, yàlla nañ génn waay.
Booy jàmbu gani tamit ñu ma xamul.
Waaw.
Ya ay ñoom Inzaghi ñoom maa leen ñaanal.
Yàlla nañ génn waay.
Barke Baay Seydi Mbàkke alxuraan ak gaan.
Ndeysaan.
Surtout ma de ngañ dama ko yërëm baay. Yaa am génn àdduna ndeysaan. Yal na ko yaay génn. Dembis fii dëkk.
Mooy borom tànk bi ki yoroon beeke yi.
Non, fii dëkk, fii dëkk sama waay la.
Ah ok, sa waay la. Ki yoroon beeke yi kan la?
Waaw, kooku non kan la?
Ki yoroon beeke yi.
As as waaw.
Asa asa. Waaw, kooku sama waay la, yàlla ko yàlla génne.
Non, ñoom ñëpp incha Allah dinañ génn moom. Mais baay loolu dafa metti. Waaw, maa lay ñaan man ñooy rek laa bëgg ñu génn baay.
Am na solo.
Buñ leen bàyyee rek man nekk.
Dañuy génn, noonu la demee, bëgg naa ci yow.
Incha Allah waaw, seen faalu.
Aja. Noonu la demee, bëgg naa ci moom, noonu la demee. Gars yi yàlla nañ génn. Caabi moo leen féete ginnaaw, yàlla na leen caabi féete kanam. Ñu génn ba delluwaat ci seen activité. Am na solo, ñu ngi leen koy ñaanal ñoom ñëpp, di wax ni gars yi des fois nattu day tegu seen kaw. Mais nattu moom bu tegoo sa kaw da nga koy muñ. Bu jeexee rek suñu borom génne la. Am nañ mbégte ak kontante. Tey la tey Liss Ndiago Ada Fass la. Faa mu bëri bur wi joo. Munul yomb parce que combat bi combat jànq la.
Tegle yi nag dégg nga jox ma ne Ada Fass ngir yàlla bàyyi sa tegle yi. Siyaati ngay ñëw di ngandi ngandulu tegle sa yére yi ngir yàlla doon dimbali. Bàyyi sa tegle yi yow tegle sa yére yi jor sa kooba boobu. Booy waay fa comme que nee nga mbor boo siyaati la dañ koy wàññi. Te nga xam ne munoo wàññi waate sax man yar mi bi maa la ko wax.
Jaayëf joo, bëgg nañ la, kontaane nañ la, ayca.